Ak nun ko mën di tudde rek. Waaw, ña sa gënoon a fésal seeni kàddu, gën ko sa ñaawal, moo xam ñu sori lan, moo xam ñu jege lan. Ñoo ngi seereel Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi, di leen seereeloo yéen mbooloo mi fi teew, ni kenn kon siy topp lu weesu bisub tey bii dara amut. Jéggal nañ leen lépp ngir jëmmi Yàlla. Jéggal goo xam ne it luñ gëm ci suñ xol la, luñ gëm ci suñ xel la, laata ñu koy wax ci sunu làmmiñ. Du dara lu ñu si bu max. Waaw, ñooñu nga xam ne it yoon toppoon na leen ba mel ne dañoo nekk si barab, nit boo njabootee am loo xam ne day am ci sa kaw, am na loo moom, waaye day am loo xam ne njaboot gaa ko moom. Këyit yi leen dugaloon foofee ñu dugg. Waaw, lépp loo si xam ne sama àq la, fan war a jaar ba yooyee dañ des na ko def, ndax su ma sañoon bisub tey bi kenn ku si nekk si ñooñee si këru njabootam lay fanaani. Kon ñoom ñëpp jéggal nañ leen, jéggal goo xam ni du ngeen gisaat dara lu koy weddi ci biir ak ci biti. Ñi nga xam ne Yàlla daa dogal ñu déggoon ay wax, xamul nu wax demee, xamul nu laytaayu sa wax. Waaw, seytaane man leen ba yëkkati ñoom it kàddu yu ñaaw, doonte mosul noo gis, mosul noo xam. Ñoom it kàddu yooyee ñu yëkkati woon te jëme ko ci suñ jëmm la say suñ àq lépp, jéggal nañ leen ko ngir jëmmi Yàlla. Loolu rek moo doon kàddu yi bëggoon a yëkkati. Kon nan xam ne bis ni ki tey daal amul kenn koo xam ne doon nga wax lu ñaaw wala nga koy def si lu ñaaw. Moo xam ku jige nga, moo xam ku sori nga, moo xam ku nu xam nga, moo xam ku nu xamul nga, ci mbir mii jógoon te tan deseelati la jenn àq jun lay topp, jéggal nañ la ko li wacci laahi taala. Loolu nag Yàlla moo si sunub seere. Ñi jógoon nag loo rafet lu nañu wax ko, nan xam ne Yàlla umpale wu leen, xam na leen, te it lan say séentu Yàlla mën na leen ko saa defal.